Ayca, am na solo bu baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane. Donc dañuy jaajëfal internautes yi nga xam ni dañuy seetaan, ku ci mel ni El Hadj Kébé, jaajëfal nañ la. Elisabeth, jaajëfal nañ la bu baax a baax. Pape Fall Ajoor Ajoor, jaajëfal nañ la bu baax a baax. Ousseynou, jaajëfal nañ la. Say Fall, jaajëfal nañ la. Daouda, ah, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu abonné gul ci compte Allô Sénégal, s'il vous plaît, ñu dem abonné. Ñi liké gul vidéo bi aussi, ñu dem ñu liké vidéo bi, c'est important. Donc juriste Diouf, gannaaw contre dialogue, dañuy dem ci lancement mouvement bu ki nga xamante ni mooy Barthélémy Toye Dias nekk tey.
Waaw, bu ne ma contre dialogue, ñëwal ci samay terme, dama ne la.
Waaw.
Dafa amoon dialogue.
Waaye.
Am catalogue.
Catalogue.
Am monologue.
Monologue.
Waaw, léegi monologue lañ jëm.
Aïcha, kon ñu dem ci monologue.
Ñu dem monologue.
Aïcha.
Xam nga newoon naa la, li ma la waxoon moom moo am.
Waaw.
Newoon naa la bu Barth bi monologue moom ka say wax.
Waaw.
Tey Barth rek ko wax.
Waaw.
Par Barth ko wax.
Waaw, kenn waxul.
Kenn waxul, moom ka say wax.
Waaye.
Monologue la. Waa détail ñooy catalogue. Newoon naa la Barth moom ka say wax, ak ku fa mënti ñëw doo wax, Barth ay wax. Est-ce que xam nga ne Barth niveau bi gën naa baax?
Gën na wàcc.
Cee Barth day maanaam day xëy di gën di nul.
Tax nga wax loolu?
Avant ñu yegg ci monologue bi.
Waaw.
Barth nul na nag. Barth dafa créer verbe.
Verbe.
Waaw, avant muy ñëw ci monologue bi dafa créer verbe.
Barth moo créé verbe.
Di ko conjuguer au présent. Par rapport ak conjugaison bi, da ngay yëg ne verbe premier groupe la.
Waaw. D'accord.
Léegi waa régie, may leen ma conjugaison Barth bi, ma tojal leen.
Ay ca kon.
Régie, dimbali leen ma ci conjugaison Barth bi. Barth moom dafa def conjugaison.
Waaw.
Dafa dóor conjugaison avant ñuy yegg ci monologue bi.
Oui. D'accord.
Moom Barth bi biñ koy wooyee la jël def ko verbe premier groupe.
Waaw.
Jël Barth def ko verbe premier groupe.
Waaw.
Ba pare di ko conjuguer.
Terminaison bi mën lu muy doon.
Les conjugaisons, moom dafa créer verbe ba pare mën koo conjuguer.
D'accord, daa mel ni xale yi war nañ la ko de.
Ok, dafa créer verbe ba pare jàngul conjugaison, mënul conjugaison, mënta conjuguer. Internautes yi, xoolal leen ma loolu, moo expliquer leen.
Aïcha.
Xam nga soxna Ndaasu, Barth dafa créer ne je Barth aujourd'hui.
Oui. Je Barth aujourd'hui.
Moo créer verbe bi de.
Waaw.
Ba pare def faute.
Tax nga wax ma loolu?
Moo créer verbe bi, yóbbu ko conjugaison, def ko présent, ba pare mën koo conjuguer, te moo créer verbe bi.
Aïcha.
Xam nga tey buñ ko toppee ci logique am, comme moom moo créé verbe bi, verbe premier groupe la par rapport ak conjugaison ni mu ko bëggee. Parce que fii wane na ko vous bartez, kon verbe bi bartez la.
Verbe en ER la kon.
ER, très bien, premier groupe. Léegi je Barth dafa waroon am e.
Waaw. D'accord, defu ko ca de.
Defu ko ca. Loolu ñàkk jàng mooy ñàkk jàng ma lay wax. Xam nga moom dafa bëgg garaawal action te jàngul, amul xam-xam, amul diplôme.
D'accord.
Moo tax conjugaison verbe premier groupe au présent simple mën koo conjuguer. Soxna Ndeye Astou, ba léegi tu Barth mën koo conjuguer, tu Barth, ES lay doon kon.
Ouais.
TH ES.
Ouais.
Foofu tamit conjugaison foofu jàng ko.
Waaw.
Il ou elle Barth, E.
Defu ko ca it.
Defu ko ca.
Ouais.
Foofu tamit da ngay xam ne kii dafa nul. Soxna Ndeye Astou, vous bartez, nous bartons.
Ouais.
Trouvé na ko.
Nous bartons.
Vous bartez.
Ouais.
Trouvé na ko.
Ouais.
Il ou elle avec S Barth, trouvé na ko.
Waaw.
Lii mu trouvé nii mooy firndeel ne la ca kaw leen loolu la waroon def li ma la wax.
Waaw. Ah. Je Barth, tu Barth.
Waaw.
Il Barth.
Waaw.
Nous bartons.
Nous bartons, vous bartez.
Il Barth.
Waaw, la wax loolu.
Mais trois derniers yi trouvé na ko.
Tur waaw.
Trois premiers yi la D'accord.
mu faussé ko. Te pourtant moo créé verbe bi.
Ok.
Léegi xam nga loolu la nga ci jàng?
Lu ma ci jàng?
Nit ki nul gi mu nul. Ba bu créé dara sax, nul gi mu nul mooy tax dara ga muy créé du ca mën a avance, du ci mën a def lu baax ndax nul.
D'accord.
Segam yow nga toog sa kër créé sa verbe, mënoo conjugaison ba. Wax ma la verbe buñ la jox, beneen verbe buñ la jox. Mu ngi mel ni manger.
Ouais.
Buñ ko joxoon verbe manger, ne ko conjugué ko au présent par rapport ak li mu def nii.
Ouais.
Je mange, xam nga ne lañ koy bindee?
Nu mu koy
MANG, du am e.
Sañ na loolu.
Waaw, par rapport ak logique bi mu def nii, noonu lay doon.
Sañul loolu.
Est-ce que comprendre?
Ouais.
Tu max lay doon, du doon mange. Max, max, max lay doon. Waaw, max, MANGS, GS du am.
G.
Waaw, du am kii e.
D'accord.
Par rapport ak conjugaison bi, loolu day wane nul gi mu nul. Bu ñu ko joxoon verbe yooyu, noonu la koy conjuguer par rapport ak conjugaison bi mu def nii.
Est-ce que lu mu nekk tur kese moo tax mu Waaye trois derniers yi de ma ci jaaxal.
Moo tax ma wax la lool.
Waaw.
Conjugaison, moom moo créé verbe ba pare mën koo conjuguer.
Waaye lii lu mu ci jublu woon?
Pour teg xel, xam nga lim te lii lépp dafa amul sens. Li mu fi def nii yëpp dara amul sens.
Waaw, lii kay.
Amul sens, jegewul sax sens. Day déliré, jàppe ko noonu. Saa bopp bi normal, day déliré. Tey sax wane na ko. Barth tey, heureusement ba tey dafa écarté Sonko. La mu daan wax waxu ko. Tey dafa bëggoon a ñëw wan ne Barth xel mu Barth bu bees moo ñëw. Barth muy mu mature mooy ñëw. Gën a immature. Maanaam dañu bëggoon a wan ne Barth mu mature moo ñëw, mu jaare fa gën a immature.
D'accord.
Barth tey sax li mu wax bariwul.
Da koo tax a ci
Parce que dafa réer, Barth dafa réer. Dafa réer. Liñ ko bindal la ñëw wax ci 3 minutes, wax ñetti wolof mu jeex. Parce que daa xam ne génn na ci nit koo xam ne moo ko daan jariñ. War a dem nag moom kase, te xalaat na ne narta gis kenn aussi.
D'accord.
Khalifa Sall moo ko daan jariñ. Ànd ak Khalifa Sall, ànd bi mu daan ànd ak Barth, Khalifa Sall amu ci woon intérêt, Barth moo ci amoon intérêt. Parce que ñu bari xam bi ñu xam Barth ba xawoon koo considéré ba muy bokk ci ay élection, Khalifa Sall moo taxoon, mais du liggéeyu Barth, parce que Barth liggéeyu fi dara. Élection boo mos a gagné, Khalifa am na ci poids. Élection boo mos a gagné, Ousmane Sonko am na ci poids. Yow kese mosoo dem ba am dara, yow kese, te mënoo dem sax. Comprendre? Tey nga xëy un bon jour ne da ngay créer sa mouvement bopp. Waxoo da ngay créer parti de, sa mouvement bopp nga wax ne moom ngay créer. Ba fiñ toog nii Barth neew la mouvement bi telle personne moo ci bokk, rawatina ku ñu xam.
Ensemble vers l'essentiel.
Waaw, ne kii ni la ko tuddee Sénégal bu ñu bokk.
Sénégal livre am ba, tu te rappelles de ça?
Sénégal kii ba nu mu tëddee?
Programme bi.
Programme ba Sénégal jaxase lépp.
Waaye Sénégal. D'accord. Sénégal boobu la indiwaat.
Programme ba. Daa bëgg Sénégal, moo tax daa mel ni ku baax ki daa bëgg Sénégal. Moom waajtaayam yëpp lii lañ doon wax. Billaahi nag, man su ma nekkoon Barth, su ma nekkoon Barth, li ma war a wax tey, non, du ma fay foofu di fa dem quoi. Parce que Yaa xaalis lay doon.
Noo koy def?
Parce que li mu wax amul njariñ. Billaahi, bu ma doon Barth damay bind communiqué taf ko, wala ma vocal ko ñi ma bëgg ñu yëg ko, ma vocal leen ko ñoom ñëpp. Lii li Barth wax tey nii, bu doon man maay moom, ñi ma bëgg ma yëg ko dama leen koy vocal. Ñi ma bëgg mu yëg ko, soo nee nga def ko appel vidéo, wax leen li nga bëgg wax. Lii li Barth wax tey.
Mais bi def na poème.
Man caaxaanam googu noonu liir naa ko ak mbala gi neen la dañ ko di bindee sax baaxul, dañ ko bindee sax baaxul.
Cheikh Tidiane, gisoo poème bi?
Liir naa ko, nañ ko bindee mosul baax.
Gis nga nu mu ko tegee.
Mosul baax.
Pourtant defar na ko de.
Amul sens, amul dara, ah. Faute yi faute Faute grammaticale yi bari na.
Ay kii yërëmtalu aussi def na ko ci. Discours bu émouvant la def.
Ban discours bu émouvant?
Poème bi.
Ban discours bu émouvant?
Rimé na ko de.
Waaye bàyyi li ñaawal Barth waaye.
Da koo rimé.
Bàyyi li ngay mbalagee.
Non, bu fekkee ne internet yi gis nañu ko.
Man rim.
Rimé na ko de.
Rim croisé wala.
Rim bi.
Barki Yàlla, kii moo ñàkk xam-xam. Mais Barth ñàkk na xam, mais Barth nag nul na. Mais ki ko bindal xam moo ko bindal wala dañ ko bindal, mais kii bind nul na. Barth lii la yaakaar bind yi nii comme biñ ko bindal tey wala mu bindal ko boppam. Bu fekkee lii la yaakaar pour ab campagne, mën naa bàyyi de, wala dëkk bu mu war a dem mu vocal. Li moo taxoon ke man maa ngi door a comprendre li taxoon Barth campagne am bi yëpp saaga nekkoon saaga. Man maa ngi door a comprendre li waral campagne Barth bi yëpp nekkoon ay xataraayu, ay saaga, amul programme, amul wax ci xam-xam, amul wax ci économie, amul dara. Parce que Barth ndekete amul xam-xam bu mu waxee lool. Chaque jour ma wax ko, mais da koy gën di firndeel ba rawatina yow ngay dem ne da ngay wut sa mouvement bopp.
Tuddee ko Sénégal.
Tuddee ko Sénégal. Xanaa mouvement boo demee ba koy wut sax, au moins di nga am ñu la jege nekk ay kàngam. Barth tey da nga ko kat, ban kàngam nga fa gis? Ko am xam-xam boo fa gis? Koo fa xàmmee tey yow saal bi?
Kenn.
Ni ñu waxante dëgg rek, koo xàmmee saal bi?
Cheikh Tidiane, xàmmee ma fa kenn.
Xàmmee woo fa kenn.
Déedéet.
Amul kenn koo xàmmee saal bi. Tey jii boo demee ci beneen lancement, gis benn mouvement bu ñuy teg, au moins di nga fa gis ndaanaan yi ñu ñëw toog pour dooleel la, wane ne yow nit ku nekk sur les bons rails nga, yow ko jara jàppale nga, am na looy représenté ci réew mi. Même kulunaa yi mu daan défendre, kenn teg fa tànk. Seen coalition bi xanaa daa tas.
Déet, mouvement bi la waroon tuddee Barth Seul.
Barth seul, ah, am na dëgg de.
Barth Seul la ko waroon tuddee.
Barth seul, tuddee ko Barth seul.
Ndax am na tur yoo xamante ne, Cheikh.
Waaw, war nañ cee génn nag ñun waa Sénégal.
Waaw, ndey de, xam nga am na tur yoo xam ne du yegg fenn. Da ngay gis sax mbër parfois bu tuddee boppam yenn tur yi, Du nekk roi des arènes. Donc kon parti bi tamit, mouvement bi vraiment waroon na ko wutal beneen tur, maanaam war na cee teg leneen, maanaam Sénégal, wala mu jiital leneen doog cee teg Sénégal. Mais Sénégal kese dafa vague.
Barth GIE la waroon a wut.
GIE mooy la?
GIE.
Pour la?
Avec yooyu gars yi di ko fa def ak yooyu, GIE la waroon a wut.
En tout cas bu demee ba tuddee ko Barth seul moom, Cheikh Tidiane, ñun ñii ba ñuy tuddee Allo Sénégal dañ ne allo ba pare doog cee teg Sénégal, maanaam waroon na am leneen lu mu teg ci kaw ci kanam.
Ah, nee na Sénégal Sénégal bi ñu bokk.
Laataa moo indi
Problème mooy ñenu bokk moom Sénégal bi moom moo kan a ko bokk. Ñu ne bokk ñu ci ñun Sénégalu Barth bi, ñun bokk ñu. Nee Sénégal bi ñu bokk la ko tuddee, ñun bokkuñu ci. Moom Sénégalam la. Wala mu tuddee ko Barth Gaal, Barth Gaal bi ñu bokk, mu nga xam ne moom ak mu waa këram la, gaayam yi la. Booy yi mu toogaloon tey ay xale rek nga fa gis, ay booy yoo xam ne xamuñ la xaw, xamuñ sax luy politique.
Yàlla.
Sénégal bi daf ko waroon def Barth Gaal mu yem ci moom. Mu ne Barth Gaal bi ñu bokk, nga xam ne moom la ak ñam bokkal. Mais bu nee Sénégal dañuy dugal ba pare dugalaat ñu ne bi ñu bokk te ñun bokkuñu ci. Moom Sénégalam ñun bokkuñu ci. Damay laaj ndax seen coalition bi daa tas.
Nga koy conseillé?
Ah, tey xaaroon naa fa.
Waaye.
Pape Djibril Fall.
Man même man.
Xaaroon naa fa tegu vélo.
Thierno Bocoum.
Bokkum xaaroon naa ko fa.
Waaye.
Soxna Anta amul jotam, parce que muy woon fa kilifa yi ne woon, amul jotam. Xaaroon naa fa Cheikh Tidiane Youm, bàyyi na leen bu yàgg moom it. Waaw, moom it bàyyi na leen bu yàgg.
Prise de position moo ne woon na ko.
Waaw, xaaroon naa fa sax tàng xol, tàng xol Sall.
Thierno Alassane.
Waaw, xaaroon naa ko sax mu dem.
Mais man xaaroon naa ko fa. Cheikh Tidiane waaye.
Mënoon na fa dem. Xaaroon naa fa Kiroukou.
Abdoul Mbaw.
Xaaroon naa ko fa mu dem, ñu dem sax jàppale Bart.
Waaye.
Mu soutenir ko. Bart manqué ne ay jàppale rek. Sa diggante yàlla, nañu wax dëgg, sa diggante yàlla, Bart manqué wul ay jàppale tey. Non.
Man xaw ma si dara de.
Nañu wax dëgg rek. Te gisoo ne fond bi, seen fond bi daa ñuul kuk, loolu yëpp ay manqué jàppale.
Yow Cheikh Tidiane baaxoo de. Yow di teg mouvement am. Teg mouvement am def Sénégal bi ñu bokk. Ñëpp rafetlu ko, am solo ba bëgg a dee.
Même grand mbuub bi mu sol nii, xam nga ko, xam nga ko, grand mbuub bi sol na 80 fois bii. Blanc bi. Sol na ko, mos na seen yenn discours foofu ca maire ba. Loolu yàgg na de, war na mat un an xaw ma 2 ans. Ba pare soloon na ko fan yi, sol na ko lu yàgg, temps yëpp mu ngi ko doon sol. Loolu yëpp ci manqué jàppale la. Léegi somor bu métti na ba daa manqué jàppale de. Grand mbuub bi daay, grand mbuub bi da ko raay boo waaye li mu ko solo bari. Rési ngir yàlla wër leen ma grand mbuub si yeneen image yi bu ko baat kii ngeen tegal ma ko. Grand mbuub bi mu sol tey nii, da koo sol lu baree bari. Loolu yëpp ci manqué ay jàppale.
Cheikh Tidiane sérieux waaye.
Non, laay gars yi jàppale ñu ko ne. Non, c'est Bart moo tax mu gëj a feeñ kay.
Cheikh Tidiane.
Non, billaay Bart daa manqué ay jàppale billaay. Mais tey gis nga saal bi, fond bi ni mu ñuulee kuk, li Bart li mu fa taf sax daa ñuul.
Ñoom ñoo ko bëggee noonu.
Déedéet, du loolu de.
Grand boobu ban la bii?
Bii gis nga grand boobu bii la, bii la, moom la laal tey.
Kii naan la grand boubou bi min na Ndakaaru.
Waaw.
Doo leen bàyyi tooñ.
Bii fa mën ngeen xoolal leen ma ci image boo xam ne biir fii la woon, nu mu tëddi biir mairie de Dakar.
Waaw.
Mu ci doon def benn interview maire de Dakar, mu soloon bii la soloon tamit. Dafa génn tey teg ma ne bii xàmmee naa ko.
Cheikh Tidiane.
Non billaay nag, non wala nañu waxtaan sérieusement. Tey ku baax dafa maa ngi koy jàppale billaay, gars yi jàpp ñu.
Cheikh Tidiane, s'il te plaît.
Non billaay kenn ñëwul.
Waaw, moom moo woowul nit ñi.
Non, woote na parce que tel ni na the Bart, ni na tu Bart mooy da ngay ñëwaale yow it tu Bart. Nee na il Bart, bu ne il même Pape Djibril Fall ñëwal, el Bart Anta da ngaa war a ñëw, nu Barton kaay leen ñu dem, vous Bartee yéen ñëpp ñëw leen, il Bart, gars yi lànk ñëw. Non, pourtant jiw leen lii de.
Non, xam nga jour bu mu choisir aussi juriste Diouf, jour bi aussi dafay coïncider ak dialogue bële. Donc kon nit yi dañuy occupé parce que ñenn mu bokkaloon parti dem nañu fële, beneen baa ngi nii bii ci mairie ba la woon.
Man léegi affaire yi sama bopp la ne, sama bopp la affaire yi ne. Gis nga fi maire la woon. Waa rési bon nañ nag, xoolal niñ koy tegee.
Soo nee ngeen boole ji bu tay bi tamit.
Waaw, bii bu mairie ba la woon.
Waaw, bii maire ba la woon.
Waaw, bii bu mairie ba la woon.
Maire ba la woon waaw, bii ay bii gis nga bii maire.
Waaw, bii mooy bu yàgg bi.
Waaw, bii mooy boo ci njëkk daa mel. Bii yàgg na de, war naa def 2 ans xaw ma.
Est-ce que ñawul mu niroo lay tamit, Cheikh Tidiane?
Waaw, wala miin nga Dakar de waaye gëj naa
Est-ce que niroole wu, est-ce que tey ñëwaatul beneen bu mel noonu?
gëj naa ñaw bu mel noonu. Ay jamono mooy manqué jàppale yi rek. Billaay non, gars yi teguñu ko loxo nag. Gars yi mënoon nañ ko teg loxo nag sérieux. Non, tey dafa nekk bés bu spécial. Boo seetloo ñi dem xew ma ñëpp dañoo sañse, ñëpp sañse lu bees tak waajaloon xew mi. Yow si même jour nga ne da ngay concurrencer gars yi, woote xew, tàngal ceeb, tàngal gu métti, ceeb yu bari kay. Billaay billaay, no billaay, tey saa yi da nga koy xool rek, billaay, xam ne saa yi dafa manqué ay jàppale, billaay. Cagnotte pour Barth waay, na ci gars yi jàpp, parce que mouvement du ay caaxaan de. Te doomu ndeyam tamit tey seetaan na ko.
Kan la kooku?
Books.
Kan, Bougane?
Waaw, mënoon na fa dem sax, mënoon na fa jaar quoi, moo gën a rafet.
Waaye mënoon na fa jaar moom.
Jaar jël kàddu, xam nga, wax, waxal ko lu baax, waxal ko sax ne ko dafa yàkkamti woon sax, moo tax gi dañ dugg rek mu jël yére bi.
Waaye man de ba fi muy mujj gëm naa ne yére bi dafa ñawluwaat beneen bu mel noonu.
Non, la daan neex neexatul de. Dëkk
Mun dafa jël beneen bu mel noonu.
bii nii affaire da ngay jub pour mën a am de. Dëkk bi ne effet baa, effet kii bi nag, effet maire bi mu ngi door a dal nag. Waaw, le fait que nga nekkatoo maire nii, waaw, affaire métti na nag de.
Waaye parce que liiru discours bi, man discours ba ma ko liiree laa sentir dëggantaan, maanaam poème bi.
Waaw.
Ba ma liiree poème bi, muy wax ba ci waxaale ak taalibe yi.
Waaw. Waaw, gis nga, waaw, taalibe, waaw, dañ taalibe,
Waaw, wax na ci ak taalibe, wax na ni moom ñëwul pour foqar ñi, mais dafa ñëw en tant que doomu réew mi pour laaj, nee na pour xëppaloo ñu suñuy gët ci lu baree baree bari ci ñi nga xamante ni dañoo jël li nga xam ne mooy réew mi aaki moo ko bëgg koo séddoo, loolu lépp.
waaw. Waaw. Waaw.
Mais ci nu dal la ko doon waxee daal. Soo déggee, boo liiree bu baax a baax, Cheikh Tidiane, vraiment discours bi wala poème bi, poème bu émouvant la.
Waaw. Liir naa ko, liir naa ko ndeysaan, bi mu jagleel tudd na ci taalibe yi ndeysaan, tudd ci retraité yi, retraité yi tudd na ci ñoom ñëpp ndeysaan.
Waaw, poème bu émouvant la. Voilà, taalibe yeeg ñëpp tudd na leen ci. Voilà, retraité yi tudd na leen ci. Texte bi dafa gudd de telle sorte que parfois sax voilà.
Bi wallaay nga yërëm ko nag, nga yërëm ko wallaay, mooy manqué jàppale yi rek billaay, faaw gaa yi jàppale ko quoi, même bu jaree tamit ñu joxaat ko maire beeg yooyu.
Nañ ko jàppale, teg ko loxo.
Ah, si jàppale ñu dimbali ko, jàppale ko ba son na dara baaxul fi mu ne nii de.
Déet, déet, article la wax nag, te bu article waxee nit ki day noppi.
Waaw, waaw, loolu nag 277 daa yëngu de.
Waaw, yombul, kenn mënu ci dara.
Waaw, loolu de kenn mën ci dara moom. Mais noo ko mën a jàppale yow?
Ah, man kay fi ñu toll nii samay pexee jeex ci Barth.
Ah,
Xanaa conseillé ko rek mu toog këram ba jëmee jamono, amaana bu jàppaatee beneen bés pour yeesalaat mouvement bi, dina fekk ni xaritam yi dinañ am jot, bu boobaa ñëw fekk si ko.
gisoo ne moom mouvement bu dee moo doomu ndeyam li ñuy woote dëggu na books, kii mouvement, kii mouvement, nañ ko boole def ko parti.
Waaw, loolu it solution la, loolu aussi solution la, Cheikh Tidiane.
Ah, nga conseillé ko loolu rek.
Waaw, loolu baax na, Barth.
Waaw, Barth mouvement.
Bougane mouvement.
Waaw, Bougane mouvement.
Waaw.
Kii nee na gëm sa bopp, kii ne lan Sénégal gi ñu bokk.
Waaw. Waaw.
Waroon.
Mbokk gee leen boole.
Waaw, léegi parti bi yow noo ko bëggee ñu sutul leen ko seen parti bi?
Xanaa liñ bokk rek.
Soxlay jàppale parti, soxlay jàppale du temps loolu day jàll de, parti soxlay jàppale.
Te fi ñu toll nii dañuy nekk di xoolaat parti politique yi.
Waaw, 388 xaw ma.
386.
Non, 88 la xaw ma.
86 laa dégg.
86.
Waaw, ñu ne 14 ñoo ci nekk en règle.
Ah, loolu am nga, loolu yàgg nañ ko yëg.
Ah,
Yëg nañ loolu, tappale yooyu noonu yëg nañ ko.
fi ñu toll ko fi créé waat parti.
Parti yu bare ah, loolu tax ñu war ko assainir.
Voilà, c'est ça.
Ñu ngi assainir, ngay créer ay mouvement.
Yàlla baax na.
Waaye ba nañ yem ci mouvement, ñoom xam nañ loolu sax, nañ yem ci mouvement. Mënuñoo nekk, mënuñoo am parti sax, mënu ne mënuñu am parti.
Waaw.
Ñoom seen mouvement bi sax da leen ëpp doole.
Waaye.
Mouvement bi ñu yor nii da leen ëpp doole. Waxuma la sax ñuy dem ci parti. Parti yi loolu nag dinañ ci waxtaan ci dialogue bi, si la bokk ci point yi.
Waaye.
Dinañ ko waxtaan, rawatina tey jii coefficient bi daf ciy am solo.
Waaye.
Am na ñoo xam ne benn poids électoral amuñu ko, bëgg ñoo sonal ak seen parti, respecté ñu charte parti. Loolu nag tey nii éliminer yenn parti yi lu yomb lay doon.
Waaye.
Ku mënta dem élection da ngay puus, ku mënta am 1% da ngay puus.
Oui.
Bu dikkee ñiy puus mooy bari ci boppam. Mais da ngay xëy un bon jour yow nga mere ki nga àndaloon rek, nga ne da ngaa ut parti.
Doy na waar.
Nga mere ki nga nekkaloon, nga ne da ngaa ut mouvement, comme li dal Barth. Jékki-jékki ne daa am mouvement am noonu. Xaw Xaw ma lu ko Khalifa def ba mu naan day wut, day bàbbeeku demal boppam. Demal boppam boo xam ne yow amoo ñetti nit.
Doy na waar de.
Élection mënoo gañe, yuux nga fu ne, ànd nga ku ne, mënoo gañe élection, nga ne léegi da ngay demal sa bopp, ngay gën foofu mooy gën a pire. Lu doy waar foofu la ne. Moo tax ma ne parti yi, te gëm naa ne point yooyu dinañ ko, incha Allah, nañ ko waxtaan ba teg ko ci table ji ba tey jii ñu assainir bu baax a baax a baax a baax seen politique bi.
Effectivement.
Wàññi parti yi, parce que parti yoo xam ne suñ la waxoon existé ne, da nga naan lii existé wul, mënta ne, parce que mosoo leen dégg.
Dëgg la.
Mos ñu am congrès. Mos ñu organiser dara, mos ñu dem élection.
Dëgg la.
Mos ñu dem élection, mos ñu am congrès, mos ñu am dara.
Surtout ça,
Financement parti dañ koy xool. Yow amoo benn, maanaam yow da ngaa taxawal parti nii rek. Mais amoo, maanaam parti bi respecté wul charte, amul congrès. Sa yoon newul ci élection, da ngay bootu. Parce que ñu ci bari seen récépissé la ñuy dem bootu ci nit. Ñëw ne Diomaye président laa àndal. Sama parti laa bu dikkee après bu ñu mën nañ laa fal dara, nommé la dara yooyu noonu.
Dara, waaw.
Alors que yow mii ci boppam ñetti nit mënoo leen a dajale.
C'est important.
Nga bootuwaale. Ku ci mel ni maître Moussa Diop par exemple, moomu ñëwoon na bootu si Diomaye président, te moom ñaari nit mënuñu ko votal. Loolu ay caaxaan la. Waaw, loo ci mën a dégg daal, faaw ñu wàññi gaay bu baax waaye.
Ñu wàññi gaay yi bu baax a baax. Aïcha, juriste Diouf Cheikh Tidiane, am na solo bu baax a baax a baax donc.